Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeel na leen. Ñu daal di àddu si soxna Fatou Kiné Diouf Diaga mi nga xam ne nag bàyyeeku woon na fi samedi bile weesu fële sa France, nekkoon soxna si Thione Ballago Seck. Ñu leen di ñaanal sunu borom yërëm leen, jégal leen, xaari leen àjjanaay firdawsi. Ñoom ñi nag jot nañ ay xibaar ñuy wax que ne nag kooram moom mi di soxna Fatou Kiné Diouf Diaga dina ñëw fii si sunum réew Sénégal si àllarba ji. Ki fësal xibaar bu ni mel nag di waa Sen TV, ñuy xamle que ne nag waxuñu ban heure lay doon, waaye mercredi koor bi dina jóge fële sa France wàcc si Dakar. Moom soxna si nga xam ne nag moo fi nekkoon yaay ki nga xam ne nag moo di Wally Ballago Seck, ñu koy ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala daal di koy yërëm, jégal ko, xaare ko àjjana firdawsi, ndax kat jot nañ ci moom ay xibaar mu doon def ay jëf yu baax lool, surtout si taalibe yi ak sénégalais yi. Moom soxna si nga xam ne nag daal dina fi bàyyeekoo samedi bi la weesu, moom sax nag moo fi nekkoon yaay ki nga xam ne nag moo nekkoon soxna si Bougane Gueye Dany te bàyyeeko woon fi tamit nekku doomam. Boobaak léegi sax matul sax 3 weer képp, moom it mu daal di fi bàyyeekoo. Mu nekk nag ndogalu sunu borom. Di leen ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala daal di leen yërëm, jéggal leen, xaare leen àjjana firdawsi. Moom nag ma ngi faatoo fële sa France, dafa nag feebaroon. Moom Wally Ballago Seck mi sax nag jot na faa dem ay yoon yoon, bu ñu sukkandikoo si ay xibaar yu nuy jot doon ko seeti. Moom mi di Wally Ballago Seck, bu xaalis doon faj yaayam, kon jamono jii nii ma ngay dund.